May ma ma toog.
Xamal mu ñëw.
Loolu sax waa kër yi def nga nëbb ko. Fii ci xew maa koy lijjanti. Amoo fu lay wax. Yow Roqi, lan moo tax sa wujj bi ànd ak rakkam dóor la ci kër gi dóor yu rëy ba ma génn ci waa mbedd mi ñu ma koy wax? Yow lan moo tax luñ la wax luñ la def doo ko wax?
Yow looy wax nii?
Nga toog ci sa kër gi rek tuusoo paasoo, ñu jàpp la dóor la sot la dóor la dóor yu rëy ba ñaari xale yu góor yooyu fekk ma fi ma doon maquillé woo di ma ko wax. Loolu jaadu na.
Yow de li ngay wax sax man dama koo comprendre.
Maa toog sama kër di maquillé ñaari xale yu góor yi sama xarit yooyu ñëw ni ma dan laa jàpp ci kër gi dóor la dóor yoo xam ne ma bala ma doon def lépp dem ba ci sa jëkkër. Yàq naa ko lu ma neex nag ndax matul kilifa bu jógee nekk si mbedd mi di jaay imaam imaam lu te mënta lu jëndi sax këram, waaye li ma ko wax du ko nettali.
Eh yow noppil. Nga ne lan nga wax sama jëkkër?
Sa jëkkër yàq naa ko lu mel ni xeme, wax naa ko lu ma neex ndax li xew ci kër gi li jëntiw ko, wax naa ko lu ma neex.
D'accord, yow da ngay génn si mbedd bi ñu lay wax nga naan danga may lijjanteel sama problème. Ah yow yaa ma war a lijjanteel sama problème. Dama ñëw ci yow ma wax la parce que du sa cas, sama problème la. Yaa ngi dégg? Bu ma amee problème sama biir sëy man maa koy lijjanteel sama bopp, mais pas yow mii nga xamante ne xale bu ndaw nga. Yow danga cee ndaw. Te gis nga ki la wax lool nag waxu la li am de. Gis nga fii nii macha allah ñu ngi ci suñ jaam. Dara amu fi, dara xew fi,
Fii dara xewu fi. Rakki, fii dara xewu fi.
dara amu fi.
Man de banaa àdduna.
Dinga si yàgg de.
Yow man ñii lin ma wax fekk ma fi may maquillé ba keroog damaa fomm sama dem ba mujj ma dem ndax dem attaqué ci sa jëkkër. Kon fii dara xewu fi.
Yow daal continuer nii rek.
Li ma wax sa jëkkër lépp fekk ko saalam, wax ko li ma koy wax lépp ndax ñaari xale yu góor yi nga xam ne bu ndekkee naan ma sama doomu nday ba invité naa leen sax ndogu, ñoom dootuñu ndogooti.
Los loolu sama yoon nekku ci. Wala ngay jëf da ngay laajte ba mu leer la.
Sa jëkkër dina ma baal àq.
Waaw, di nga si yàgg,
Li ma ko yàq fii dina ma baal àq. Boo gisee nag ma defee noonu mooy dangay sama mag.
di nga ci yàgg moom. Waaye defal nii.
Dama lay expliquer rek tooñ naa la.
Yow waxal rek boo paree nga génn nga dem ñibbi.
Dangay sama mag. Sama yaay bàyyi maag yow moo tax lu la naqari war maa raf kari. Loolu rek moo tax ma dem sa jëkkër di ko wax loolu. Mais du dara.
Ba ciy tas sama sëy.
Jëluma décision tas sa sëy nag. Tasuma ci sa sëy de, damaa dégg ni dan laa def rek ma ñëw di la fajal.
Mais danga ma waroon laajte.
Mais rek dan lay def te doo wax. Chaque jour ñu def la te doo wax.
Yow loolu noonu yëpp dama ko waxul. Yow li nga waroon wax pare na, mën nga dem ñibbi.
Danga may dàq.
Dàquma la sax de, mais mën nga dem ñibbi.
Ah, sa jëkkër dinaa ko baalu àq kon. Waaw wuy ma, yi ma la waxoon naa la ko indi ci koor gi, dégg nga?
Yow demal rek, yow demal rek, yow.
Dinaa la ko indil.
Moom demal rek. Sa genre gi moom sëyuñu ba pare kuy sëy ñu leen di yàq sëyam. Mais man sama óolu laa kenn du ma ko yàqal. Xaaral ma continuer sama sinap sax man.